Kilifteefug Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, Sëriñ Abbas Mbàkke, xalif Maam Thierno Ibrahima Fatim, ci ndigalul Sëriñ Abdourahmane Mbàkke, xalif Baye Cheikh Khady Mbàkke, Maam Thierno Mbàkke ibnu Sëriñ Cheikh Khady Mbàkke, ñu ngi leen di jot li ndigal lu bàyyi ko ci kilifaam Sëriñ Abdourahmane Mbàkke. Kërug Sëriñ Cheikh Khady ga ca daara Daaru Salaam yaari Dakar, dañu ko war a yeesalaat, dañu ko bëgg a andiir dolli ci ab bâtiment ngir di ca dalal aw gan. Sëriñ Maam Thierno Mbàkke mi ngi ciy soññ boppam, ay rakkam, taalibe yi, teewaayu Sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Sëriñ Abdou Quddus Mbàkke, Sëriñ Modou Mbàkke Xelkoom, Sëriñ Ousmane Mbàkke ibnu Sëriñ Cheikh Khady Mbàkke, Sëriñ Mahmoudan Mbàkke ibnu Sëriñ Cheikh Khady Mbàkke, Sëriñ Saliou Mbàkke ibnu Sëriñ Cheikh Khady Mbàkke, seen doom Maam Thierno Mbàkke ibnu Sëriñ Khady Mbàkke moom Baye Cheikh Khady, soxna Maam Faati Mbàkke, docteur Papa Abdou Sock, jabootu Aji Binta Diop, taalibe yi nekke Daarul Muxti, njiitul Sëriñ Cheikh Dieng, Daaru Gay ak la ko wër, njiitul Sëriñ Thierno Gay, Baye Mass Mbay akum njabootam ca Jatti, Baye Modou Diouf akum njabootam ca Bayti, waa Sowu Jant, Sëriñ Cheikh Mbay Jogo, waa kër Baye Assane Mbay, Alaaji Laman jiite ca Mboro, soxna Jal jiite ca Ngaay Mexe, jabootu Sëriñ Malick jiite, Sëriñ Fallu Diop akum njabootam ca Baba Garage, wala réew Sëriñ Cheikh Khady wu ñëpp xamoon ak moom di Alhaji Mandiaye Jong, Baye Ndiogu Diouf akum njabootam garaasub Daarul Moxti, Baye Thierno Sow Daaru Marnaan, Sëriñ Mbàkke Mbay ca Touba, jabootu Baye Dam Bamba, Sëriñ Sall Diop commerçant ca Daarul Moxti, Sëriñ Abdou Khoudos Jenn commerçant ca Daarul Moxti, daayira yi Sëriñ Cheikh Khady Mbàkke ya nekk Europe ak la ko wër, ci njiitul Sëriñ Gora Diouf, Sëriñ Moustapha Talla, Alhaji Mbayka ca Yaraax, Sëriñ Murit Thiam, wala réewu ñëpp xamoon ak sëriñ bi, fédération daayira Islahu Daarayni ci réew mi, njiitul Sëriñ Abdoulahi Seck, Maam Thierno Ndiaye ak waa daayiraam. Muy ndigal lu bàyyi ko ci Sëriñ Abdourahmane Mbàkke, jëwriñu Sëriñ Cheikh Khady Mbàkke, jëm ci yeesal daaray Daaru Salaam yaari Dakar, kër Sëriñ Cheikh Khady Mbàkke. Danañ teg xeer wa dimanche 26 ci weeru janvier 2020. Sëriñ Basiru Mbàkke Abdou Khoudos mooy teg si xeer wa. Teewaayu njabootu Xaadimu Rasuul, njabootu borom Daarul Muxti, seex yi aju ci yoonu murit, rawati seex yi aju ci Daarul Muxti. Ñu ngi soññ nag taalibe yi, ndax ku ne xam na ne tabax fer ak xeer ak ciment mooy tabax. Ñetti néegi ñax ya dañoo bëgg a tabax suuf ga seng kaw ga, dolli ca bâtiment bu ñu mën di dalal aw gan, ngir Sëriñ Cheikh Khady Mbàkke nekk na fi ba bàyyeekoo fi, mësta terrasse, mësta sol mbassin. Màkkaan ma nag ñu war koo yeesal ba mu dëppoo ak jamono, ngir bokki jullit dafay ñëw ak bokki taalibe yi. Ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp. Lu gën a leer, Sëriñ Ousmane Mbàkke, 77 923 29 48, Sëriñ Thierno Mbàkke, 76 682 67 20. Cheikh Khady Mbàkke mësta toppatoo kër ngir jaamu sa borom di sàkku ab cër, mësta tabax terrasse, du wër di sañse. Yàlla ak yoneen beeg Bamba ñii la nim sey laax ak cerey dundam mu dëkke am ñax, jaamook toroxlu Mbàkke yombu laa ñax. Perkaala dim ko dem te teewu koo yiw, lu masa am jox Yàlla kooka laa naw. Jumaa yi Daaru Muxti moo ko yokk, dellu wutal Maam Cerno kër tabax ko. Rakk yi, doom yi, sët yi, taalibeem ba xàmmee wulee nag jàmbur ak soppeem ba. Lu masa am fab na ko jox boroomam, ba fàtte boppam, fàtte ak njabootam. Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak njëggal, lu mébatoon na ko njaboot gi sottal. Suñu yéene mooy def sàkketam ya ay miir ak ñetti kaas ak bâtiment buñ andiir. Da koy tabax soxla ciment akub fer, boole ca xeer ak carotte ca peinture. Na Yàlla may nu gudd fan akub wér, wërsëgu yaatu te fegal nu ay lor. Bay jëgal communication, la qualité fait la différence.